La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyoo ci turu jëwriñ Sëñ Modou Fall ji, Sëñ Fallu Fall, jëwriñ Sëñ Modou Fall. Nu ñaan sunu yàgg ak dundam te wéral nu ko, moo ngi Sëñ Modou Fall gépp nag. Di jiital ci nuyoo beeg cant yi ak ngërëm yi, na mu leen ko daan baax waxe rek, muy rakk mi tedd yi mbokku sëriñ bi. Ñaan suñu boobu yàgg seen dund ñoom itam te wéral leen ak nun murid yëpp nag. Mu joxewaat ndigal nag, bëgg nu soññewaat nag te joxe ay cant ak i ngërëm. La jiitu nag mooy nu joxe ay cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci moom ak njaboot gi mu bokkul sëriñ bi ci taxawaay bi nga xam ne defoon nañu ko nag, wala def nañu ko sax ci ndigalul jëru Sëriñ Tuubaa ji Seex Mamadu Muntaxaa. Nu ñaan suñu ba mu yàggal ak dundam te wéral nu ko. Muy tur Yàlla, muy cant gi nga xam ne da ko santoon képp koo xam ne si yaakaar Sëriñ Tuubaa nekk. Dafa xam ne dafa bëgg nu bisu cant boo xam ne du koy sant suñu borom ci baax gi ñu baax sëñ boole na Sëriñ Tuubaa. Cant ga nag defe ko tur Yàlla, tur Yàlla wa nag nu njukkale ko Cheikh Ibrahima Fall. Njukkale moom mooy ko xam ne daa defante nga tax mu def, loolu moo defal la loolu moo njukkal ci baatu wolof. Loolu ku fi nekk Sëriñ Tuubaa ko rek nii mu la royee ci jëf yëpp la loolee feeñ ci la royee ci loolu yi, ndax daa mel ni ku fi nekk Sëriñ Tuubaa ku ne dafa wone woon nga ni ci sa jëf mbaa sa waxin meloo waxee bëgg ku nekk delloo Sëriñ Fall njukkal. Daf na ko wax ci wolof yi leer nañ rek, yaa si digg moom tur Yàlla woo nga xam ne moom ñëpp ci ànd ak moom. Tur Yàlla moom doon ni ñu ko yëkkati rek la ñu yàllu te waxee ko nag suñu boom diglee ñëw ca. Kon waa loolu nag daa mel ñëpp ci jàppale sëñ ba, ñëpp ko jàppale seen bopp, ndax ku ci ne la la cee jëriñ yaa koy defal sa waxal ko sa bopp. Kon sëñ baa ngi sant ci wet googu, ñaan suñu boom nu yàgg a jëfe ndigal jëm ci yow sëñ bi Fall gépp nag. Yaa loolu nag muy fàttali nag liggéey bi nga xam ne mooy stade bi yoon ci Mbàkke te joxoon ko jëriñ Sëñ Tuubaa ji Seex Mamadu Muntaxaa. Ñu ñaan suñu boom dolli nu wér yaramam gi te dolli nu dundam gi, mu jox Sëñ Tuubaa gépp ak njaboot Sëñ Fall gi. Muy liggéey ba xam ne da ko santoon mboolem ko xam ne saaga si Sëñ Fall nekk, yow Sëñ Fall gépp la ko santoon, te nam leen ko sant nag noonu la ko wusee. Ko xam ne saaga Sëñ Fall nekk nga bokk jëw leen yi ku nekk ñëw ci liggéey bi, ñëwal nañ la ci liggéey bi, ñëwal nga ci liggéey bi. Dañ ne fépp, dañ ne ñëpp, dañ ne lépp. Liggéey bi nag du ko tàmbali nag kere bis boobee suñu joxoon mi àllarba ji nga xam ne 17 fan la, di 22 rek ci weeru tubaab, fukki weer ñaar mooy dem. Fa lañ njëkk tàmbali liggéey ba soog a dem nag ca bis boobee sëñ bi santaane noonu. Sëñ bi nag di soññ nag ñu njaboot sëñ Modou Fall gépp nag, di nga xam tàmbali na liggéey ba ma nga ca moo ñoom ko bokkal ñëpp. Bëgg na ñi ne ci réew mii bari ci réew mi kapp ak ñeneen ci bitim réew bari ci réew mi, ma ngi leen ci woo. Ku nekk mën ngaa am loo sore sore mën ngaa ne ci liggéey bi, waaye ñii ci biir réew mi nag moom dafa si seenu ñëw day lu mën a ñàkk, ndax ñooy taxawee lépp. Kon képp ko xam si yaakaar si Modou Fall nekk, loo mën a jàpp lu nekk bàyyi loolu te ñu ci ndigalu Sëñ Tuubaa li nga xam ne moo la digal ñëw seen Fall yëpp ci Sëñ Modou Fall ne ci biir loolee moom mi nu jëriñum ji ak nu ànd moom. Suñ baa ngi ñu soññ, mu ngi soññ boppam di soññ, bëgg ku ne ci biir mi ku nekk bu dee liggéey toolee, liggéey tool yu jeex na noppi na, kenn xamatul wow lay. Bu dee liggéey boo xam ne itam bu ne ci biir moo xam maçon yi, Ferrailleurs yi, menuisier yi, menuisier métal, menuisier bois, ku ne la ngay def rek. Te ndax liggéey tabax moom ku ne xam ne ni mbooloo ko bokk, mbooloom ouvrier yi moo xam ne kenn ku ne la nga man, ndax ñii duñu liggéey courant, loolu ku ne xam ne ci la bokk. Ñii di maçon yi wax, ñii di ñi móol, ñii di menuisier coffre, ñii di menuisier métal yi nga xam ne lan war a suude te bokkul ak takk feere kese yi. Am na ñu indi leen fi seen machine di suude. Kon nag ku ci nekk la nga man ci liggéey bi, sëñ bi du ko tudd ndax yaa xamal sa bopp. Te bari na ñoo xam ne kat métier mu doon jàng, jàngoon ko lu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa te jaar ko Seer Faal rek. Ñu ñëw Seer Faal gi bëgg lépp lu Sëñ Tuubaa liggéeyal Seer Faal nga nu man loola. Boo déggee naan sëñ bi kat ab kaamil la, kaamil mooy lu mat rek, lépp daal ci biir moo tax ku ne la nga doon, la nga am ci wax ji xam nga ko, na ko jëfee. Ku ne ci biir mi loo xam ñëwal te indi ko, bul xeeb dara, ndax kat junni nit ku ne ab dërëm sax ab junni la, te junni bu sax dàkk xalal la jumaa defal murid bu nekk. Te xalal li murid, xalal nag bokkul ak wërsëg. Wërsëg mooy mbubb yi sol sax ci wërsëg yi la. Moom boo ndox ci digg màndi mi ba day waajur ëpp doole, mu ne sumi ko maama lor la, ki nga sonn ko tubéy sumi sa mbubb jox ko, yaa sàkkoon ba mbubb mi. Bokkul ak xalal. Xalal mooy la nga xam ne bu ñu tàggaloon sa bopp ak sa baat du tax nu jot ci. Loolu la liggéey Sëñ Tuubaa tax am, loolu la joxe di tax am. Non, kenn ku ne la tax si bi di la woo yaa ko waxoon sa bopp, yaa ne woon jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, lu ma digg ma def ko, lu ma tere bàyyi ko. Kon bu fekkee ngor ak ci yow, baatu ndigal bi jóg mu ngi nii. Ñen leen ca liggéey tubaab bi sax man na waxtu bu nekk nu xëy fan ne kenn kuy liggéey dibéer ci réew mi amu ci. Su bisu dibéer jotee nga boole wërsëg nga am ci diggante ñaari dibéer yi, boole ko sa jëmm ñëw teew ci liggéey bii. Loolu baax ak mun suñu borom baaxee la. Ñun ñi xam ne doon na ci yeneen liggéey jàmbur, noonu naa ko mën a misaal rek. Nu waaye bëgg bokk ci liggéey bi, sama borom faral la ba mën nga caa bokk. Ñenn biti réew amuñu lay, mën nga bis ndax ku ci ne njël la ne sa kër du dog. Boo amoon ñaari fan yoo ko joxewul di digg gar gu nekk, kon foofu aw lay am fa mooy tam ku ci ne boo joxee tey jii, bu subaa joxee, boo joxee suba joxel gannaaw suba, ndax liggéey moom bis bu ne danga cee war a xëy, gaa mënoo xëy ne te sori la la cee tax a bokk def ko. Loolu nag mooy indi sa jëmm di jëf, wala nga fa rek indi di ko jëfe rek. Kon kenn xamul aw lay nag. Ñun njaboot Sëñ Modou Fall gii nan naa moom da ci am loo xam ne nax sa bopp rek la. Xam ne am ñoo xam ne bu suñ borom doon newoon ci kaw suuf de nañ defee duñ ko defee mukk yëpp, xam nañ ko. Ñoo xamal seen bopp, jërul kenn dina wax, ndax su ma saan dégg baatum ndigal day ñàkk këram, day ñàkk buntu këram. Ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal nag te fas ko yéene ñagoon seen buntu kër ak i taxas, waaye ñag nañ ko, ndax am ñag mu mun lu weesu sa buntu kër dootu fa jaar mukk. Loolu moo di ñag rek. Boo ko ñagoon te boo agsee gàll ci ban jéggi ko ñag ba ñag ko, ñag gi mooy lu doo jaar fa sa buntu kër mukk mukk te liggéey ba rafetul. Am na ñoo xam ne noonu la def. Kon suñ baa ngi soññi liggéey bii, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, bu kenn xamul lay ka am ngantul jëf na ko jaral di màjjaali. Am murit yoraan jox sëñ ba du xaram ci mukk, yoraan liggéey joxe, yoraan dunde, yàgg na ci ku ñu tudde murit. Kon nag loolu li sëñ bi wax, ku jot ci kàddu yi ku ne rek na ko fexe ba jotali ko morom. Sama borom day baax nañu leen war a liggéeyal sëñ bi lépp, ñi ci ëpp xam nañu ko. Boo amul wërsëg bi si jëm bopp yaa ngi fi. Boo ñëwee su fi kenn newul woon duñu liggéey di fay, ndax ndigal Sëñ Tuubaa kenn mu ko liggéey, kenn ko mënu ko tee am. Lu mu digle ba noppi buñ ko deful malaayka yi def ko ba wàcce suñu borom ay bono ginne ñu ko def. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa dana am moom.
Def malaayka yi def ko mbaa jinne rek. Waaye li Sëñ Tuubaa bëgg moom faaw dana am. Day ñaan sa bopp kay, day ñaan kay suñu borom boole ñoo koy amal. Ñoo koy amal nag mooy ñoo ko fas seen biir xol rek. Ku ne ci biir réew mii, ku ne ci bitim réew, kàddu yi bàyyi ko jëriñ Sëñ Mbir Fall ji na ko ñëpp yaatal te fas yéene ko jëfee. Li gudd na lool waaye jot na lool. Luñ ci war a wax rek wax nañu ko ci. Sëñ moom soññ bi moo ci jiitul boppam, boppam la njëkk soññ. Nu bëgg nag yi ni xam ni ndax fi la ba tey liggéey xedd yi am na ñooñu ku ne xam nga ni leetar ba la joxoon muy xedd yi andee googu te man doob ju ne yaa ngi koy def bàyyi sunna yi waxuma farata ji nag te lu ne sunna la ci ki yaakaar ne Cheikh Fall ba mu des nag liggéey Sëñ Tuubaa ak joxe xedd yi moom farate murid bi moom rawatina nu waa kër Cheikh Fall gi. Kon sëñ baa ngi soññ boppam di soññ fu waaye ne ngeen seen ko mu xëy ci boppam la ne, ndax ndigal li moom mooy li Sëñ Tuubaa digal rek. Len lu def na lu ne te du lu def lu waat ka ca ne lu mu leen niru niru ku ne ci ndigal boppam rek la ne. Kon ñëpp bàyyi waaw dëgg kët su jotee wax ko rek, bàyyi leen yitte addu ji xel të te ñëw ànd ak sëñ bi ci liggéey bii. Bàyyi leen yitte addu yi te ñëw ànd ak sëñ bi ci liggéey bii. Kàddu yi sëñ wax lu fu waaye nekk am fa jëwriñ, bu la neexee tàbbi ci biir kàddu yi. Fu waaye nekk te sa yaakaar ne Cheikh Fall sa kilifaan ci liggéey bii fa nga ne la fa ne la fa téye du seetaan si mu mujj ne seetaan moo ñëw sa bànneex sa bakkan rek la fa bàyyi. Suñu ne sama borom mosoon ma seetaan maag sama ñuñ. Kon bari na lu mu loo xam ne bakkanam rek ko teg te ku ñëw ci liggéey bi ku nekk nga xam ne defe nga la Sëñ Tuubaa bëgg, defe nga la Cheikh Fall bëgg, defe nga la sa kilifa bëgg yow. Kon jotu leen murid yi kàddu Sëñ Fallu yi yéen Sëñ Mame Fall ji li mu wax dëgg la ci moom, dëgg la ci ñi mu koy waxal. Fu faaye man nekk bàyyi la nga nekkee ñëw bu dee fanaan soon sa kër doo fanaan mukk, boo xëy sa kër doo fa yendu, bu dee timis sa kër doo fanaan, boo xëy sa kër doo fa yendu. Te fan jëm yaakaar fa dara lu jëf baatu ndigal bi rek ak koy joxe rek kooku la yaakaar nag aw lay amul murid yi nan bàyyi yitte yu te yii. Kër moom mooy ndogu murid. Am na ñoo xam ne ban sambagul kër lu suñ masa woote nuyu si balaa yoon joxe bu liggéey doon liggéey, waaye ba kër yi ñëwee nag lu nu xëyee te yemale ko ci seen kër bopp yi. Te loolu ndax rek la, ndax li alal ñi xëy di su ko doon ku dul nun mooy li ñu liggéey Sëñ Tuubaa rek nu wax Sëñ Tuubaa leen lu maa doon nag ka koy doon taxaw na moom lislaam taxaw tëral na ko yàgg njëkk sa ñëw. Kon nag bu nangu ab jàmm doon suñu alal ji bànn noonu loolu rek. Alal ji ñu doon nag mooy li ñu jox si li ñu jox Sëñ Tuubaa rek. Liggéey baa ngi nii tàmbali nañu ko, na ko ñëpp dégg. Ñenn bitim réew gàcce mu daal mooy néew ci liggéey bi. Benn bis boo woote liggéey bi te amu wér ku mën te ni ci réew mi. Waaye gàcce ka sore nag mooy ne ci bitim réew yaakaar ni weer yi soo ci yónnee sëñ bi ci ay bis sax doy na la, te bis bu nga def dara feneen te la nga fay def. Am na ñu ne ca barsax ñoo xam ni bis bu ñu xëyee fa jóor bu jeex jóoral leen di leen wane li ngeen bàyyi woon ci àdduna nu ci def lu naqari suñu borom, lii mooy la ci bàyyi ko te loolaa gën a bon ci ñoom. Ñoom man lekkoon ba mu rees ba génne ci ñoom la lay bañee dara laa leen ci li ñu bañee lii ko raw. Waaw, ki digle daal moom li mu digle ma ngi ci. Koo dégg ba na ku naan daa yilif ñu di ko taggee bu bàyyam ñoon mbaa maamam du soppi aw doxin, te su egsiwoon waxee sax dana soppi waxuma aw doxin. Rawatina ñun ñi nga xam ne suñu borom tànnal ku ci ne xam ne ni su baatu ndigal masaan jóg di du dem sarax, du dem ngénte, du dem am njaal, lépp ci foofu la ko ci baatu ndigal la ko defee. Kii fi nekk ànd nañu itam noonu lay defee ñi fi ne rek. Ko xam ne Koo xam ne nag dangaa dégg ba noppi pasarisu, loolu yaa xam. Suñ ma wax rek ko war. Koo gis dëgg na xare ko xol ba ak baax niw ci. Jot nan jox jolante kàddu yi ba ñëpp jot ci. Nan bàyyi liggéey yi te ñëw ci liggéey bi nga xam ne ci lañ jëriñu àdduna ak àllaxira. Liggéey ba mën a doon fa nga xam ne fa lañ seen jàmm ju sax ja dàkk. Lan ko yaakaar mooy baatu ndigal bi rek. Kon ku dégg kàddu yi jotali ko. Yéen ñi ne ci bitim réew, ku xëy ku ne na am xelam bàyyi ni na ko njëlul këram na ware la ko xëy ci liggéey bi ware. Lu mu néew néew na ko fa yónnee ko sëñ bi mu defal ko ci liggéey bii te bañ koo topp ay weer te ay bis. Def ko ni xëyee tool na xëy def rek. Ñooñu àdduna yi ku ci ne soo xëyee ba wàcc jot day fa bala nga yor balaa ñeent balaa juróom waxtu jot rawale ko ci banque ba ndax bëgg mu rawal la. Ñu ne sëñ bi suñu banque. Kon bis bu ñu xëyee lu nu liggéey lu rëy rëy war na ko caa def, rawatina ka fa niwul na nga xam ne moom wute ko wute tax jóg. Kay wuti moom na denc fa nga xam ne kenn du ko ca lor, du ca lor moom. Na denc fa nga xam ne kenn du yàq xalal ji mu denc, kenn du lor xalal ji des ko ca lor. Mooy sëñ bi rek, mooy suñu banque rek. Sëñ bi daa wax ne am na ñoo xam ne suñu dem ci banque ba sax bu ñu sañoon seen takk ndeer duñ ànd ak moom ndax bañ ko xam lañ denc ci banque ba. Kon nag ñu dem sëñ bi suñu banque. Kàddu yaa ngi wax, sëñ baa ngi nuyu murid yi, ñun yow suñu Fall gi jëm daal nuyu, duñu sant, di gërëm, di ñaanal xewli àdduna yi àllaxira ko wér. Wala liggéey bii nu soobu muy ndigal Sëñ Tuubaa lii nu ànd nu ak Serigne Fall nu mu ko bëggee defe ko rek. Mu daal moom koo xañ ñëw ci liggéey bi defoo ci liggéey bii àdduna ci kanam rek la nga yor da nga ko ñàkk ci boo neexee boo naqaree, boo doon ràgg fajoo ko it maa nga ràggale fajoo ko da nga ko def rek. Kon nag ndigal moom dëgg moom su egsee nan jot suñ boo xam ne dëgg dëgg kat koo dégg ku ne te yëngalul la su moom génn la ci ñu baax yow. Ndigal laa ngoo gii ñëpp ci tabbi, képp koo xam ne nag sa yaakaar si mbirum Fall ne ngay jëriñ joo xam ne mbooloo topp sa gannaaw, suñ waxaal na ci kàddu yi fa nga ne na yow bu la fa jëm bàyyeete yow. Waaw, waxee kii donte kenn topp sa gannaaw képp ngay jëriñ, war nga am ngor ak jom bàyyi la nga nekk ñoo fekk suñ ci liggéey bi. Kon suñ baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, ñaan suñu bom te bunu kàddu ñu bett yoo xam ne dana kàddu gii moo na ko may yëggun yëg kàddu gii ci la ñu dimbali bàyyi ko fu nekk ñu digal nu ko ñaan suñu bom. Suñ baa ngi ñaan suñu bom loolu yi ku digg kàddu ku ne rek fa mu tàbbee sama nopp nu ñaan suñu bom tëbb la kàttan ak wërsëg ak wér ak man ba lii suñ bëgg nu defal ko nga bokk ci ñi sottal loolee. Day seen Falilu, day seen Musaa, day seen Tuubaa Seen Fall, day tax bi lépp di sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.